Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokku taalibe yëpp, sant sëñ Touba bu baax, nuyu sëñ Muntaxa di ko ziar bu baax a baax a baax, di ko sàkku ñaan, di nuyu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Di ñëw nag, man maa ngi tudd Mamadou Sow, dëkk Dakar, yore école boo xam ne day yëngu ci wàllu lekk ak naan, maanaam ci organisation événementielle. Lépp luy événement ñun dañ koy organiser ba nga xamante ne nii dina gën a mën a jàppandi ci ñëpp. Loolu daal moo ñu fi indi woon tey. Di ci nuyu bu baax sëñ Laat Bousso ak sëñ Mbacke bu baax, ñoom ñooy suñu jawriñ, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ci nuyu. Waaw, ñu ngi fi ñëw depuis samedi. Waaw, ñun suñ taxawaay li ci jiitu mooy lépp luy pâtisserie, lépp luy pâtisserie ñoo ko yor. Lépp luy pâtisserie ñoo ko yor. Ndékki yi tamit, lépp luñ fiy def ci wàllu xeetu salé ak sucré fii lañ koy defaree. Jàppale leen tamit ci organisation añ bi ak reer bi, ndax nañ daan xewloo da daan xaw a jaxasoo lool. Léegi nag foog ñu xaw a méngoog jamono tuuti, organiser gan yi ba suñu ñëwee kenn ku nekk fekk fi loo xamante ne nii daanaka dina mën a nekk lu taw féexe, dina mën a nekk lu am solo, parce que togg bi ñuy togg dafa am solo. Tey soo jëlee ay plat yoo xam ne dafa wute, faaw nga xam noo koy saytoo ak hygiène bi ak yooyu yëpp dafa baax ci ñun liñ leen di jàppale côté hygiène bi, ba kenn ku ci nekk la nga bëgg a xewloo rek loolu ngay xewloo ba muy bañ di yàqu. Ndax gis nañu lu ci bari suñuy teg palaat yi di xewlu, palaat yu bari day delluwaat, te li ciy yàqu mooy ëpp liñ ciy jëfandikoo. Mais organisation bi ñu indi ren, macha allah, wàññi na yooyu yëpp, te gan yi dinañ lekk ba suur, dinañ naan ba suur. Lépp luy xeetu naan tamit ak fruit ak jus, lépp ñun ñoo koy toppatoo fii. Suñu paree ñu jox leen ko, ñu doog a jox taalibe yi. Waaw, benn bànqaas la bu ñëw yokk ci liggéey bi. Waaw, bànqaas la boo xam ne ñu ngi koy tuddee Mbalaan Couture. École de formation la, dañuy yëngu ci wàllu coiffure, dañuy yëngu ci wàllu couture, ci wàllu ñaw, di yëngu ci wàllu esthétique, mais di yëngu waale ci wàllu restauration. Ci côté restauration ngeen ñu fekk ñi ci yëngu. Ñoom aussi ñu am ci kilifa yi am ci taxawaay bu mat sëkk, bu mat sëkk, ndax li ñu génne ci moyen, bëgg bis bi taaru, bëgg bis bi am solo, moo tax ñu génne ko ci moyen. Néew na ngay taxawu nit mu ne la yow li ñuy soxla yëpp bind ko nga jox ñu, ba nga ko bindee jox ko, wàññiwuñ ci dara, lépp la ñu indi, lépp, muy four, muy cuisinier, muy congélateur. Xam nga matériel yooyu dafa cher, même bii bati farine bi, yooyu yëpp dañ ko jënd ak lépp luy matériel yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci wàllu ndékki yi. Wax dëgg Yàlla, su liggéey bi eggee fii tey, ñoom ñoo ñu ko yombalal. Jërëjëf, yow it maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaanal Yàlla seen bi nekk télé bu mag a mag a mag a mag a mag ba ñu koy dégg ci àddina bi yëpp. Di santaat sëñ Touba bu baax, di sant ñëpp, bépp taalibe bi bu fi ñëw ñu ngi lay ñaanal nga ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm, Yàlla may ñu teewaat ko déwén. Jërë ngeen jëf.